Kon ñu ngi koy sant bu baax. Kàddu yi rek mën naa bañ a gudd, xam naa fu ñu waxtu dabee rek ñu yemale ko fa. Ndax boo gisee bi ñuy wax ñu bëgg koo dagg, man leen jëru ko, mooy daanaka la ma gënoon a ñor ci wax ji, ñi ma jiitu wax nañ ko. Bu dee ci wàllu soññe gi, fañ ci àgg mënuma ci àgg. Bu dee ci wàllu war may dëkk bi, fañ ci àgg mënuma fa àgg. Waajtaayu li ñu war def ci liggéey bi leer nañ ko lépp, loo xam ne bu ma ko wax mënuma ko waxee noonu. La ca desaat nag mooy yii di xew ci jamono di ay yàqu-yàqu, xam naa dama koy mujje te muy lu ma naqari lool. Te la sëñ bi daal waxoon rek, naqari gi ma naqari weesuwut, wóor na ma ne Yàlla suñ moom gërëmu ko, Rasulullahi gërëmu ko, te Serigne Touba bëgg ko ci dëkkam bi. Kon loolu fa laay jeexale. Kon fi ñu njëkk a tàmbalee rek, ginnaaw bu ñu santee sëriñ bi, mooy jottali ko ay kàddoom, ndax niñ ko baaxoo rek, bu weer wi feeñee dana yëkkatil boppam kàddu yoo xam ne àdduna sépp koy dégg. Kon lii tax di dañ koy jiitaleel rek. La ci jiitu nag mooy jokk bokku lislaam gi ñu bokk réew mi yëpp, rawatina kilifa diine yi nga xam ne ku ci ne lam seq moom àdduna sépp xam na ko, ndax moom dana koy seere, ñoom itam ñu di ko seere. Kon sëriñ bi nee na bàyyiwut genn kërug diine, buñ ko mënoon lim kenn par kenn dañ koy lim, waaye dañuy bañ a fàtte, waaye bàyyiwut kenn. Mi ngi jokk bokku lislaam gi, di jokk bokku der gi ci ñoom. Ku ci ne itam cër ba nga ko sédd ak fonk ga nga ko fonk xam na ko, moom itam mi ngi la koy delloo bu baax, ndax hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan. Di nuyu itam ñim seq réew mi ci ay jullit ak ñi nga xam ne daa seq ñoom yi te àq dëkkandoo bokk boole leen ak moom, kon bàyyiwul kenn. Di sant na bu baax mboolem njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam te ànd ak ñoom, te ñu ànd ak moom ànd ba gën a rafet. Nam toppe woon ay kilifaam, danaa wax naan sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp, bàyyee ko boppam. Waaye moom de seere na ne mboolem ñi bokkal Serigne Touba, kenn ku ci ne jox nga ko cër boo xam ne bu fi sa waajur nekkoon mënoo ko weesu. Kon ñoom ñëpp mi ngi leen di sant, di leen gërëm, rawat na ci liggéeyam bii nga xam ne dinaa ci ñëw. Ku ci ne def nga ca la nga man, def nga ca la nga mënul. Ba moom ci boppam waxtu ne day wax ne liggéey bi de fu moo ko xalaatoon rek weesu na ko fukki yoon di dem, ndax positif bi ko nit ñi jële. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm mboolem mbokk yi bokkal Sëriñ Tuubaa yëpp, ñi nga xam ne ñëpp seen maam ya dañoo bokk ak sëriñ bi ba noppi jël lépp jaay ko jëndee ko ak taalibe bi, bàyyiwu ci kenn. Ku ci ne itam na sa maam ànde woon ak Sëriñ Tuubaa noonu rek nga ànde moom, te mooy jox ko sa jëmm, jox ko sa alal, yéene ko lépp, bàyyee ko lépp. Di gërëm itam mboolem ñi nga xam ne Serigne Touba moo leen defar, ñuy seexe Serigne Touba yi, bàyyiwu ci kenn. Kenn ku ci ne sa positif dafa gën a yokk, ndax ku xam ni yoon yi doxe, xam kër yi ni ñu doxe, xam fi ñu toll fi ne, da nga xam ne mbirum Serigne Touba waxtu rek kanam lay gën a jëm. Tey la seen positif gën a yokk, tey la seen bëgg Serigne Touba gën a yokk, tey la seen yitte gën a yokk. Waxtu ne damay wax ne yoonu dellu la ci naqari sax bàyyi ko ci yomb. Dafa def na nag Serigne Touba dafa woote woote bi yaatu, ñëpp wuy si. Moo tax mi ngi gërëm taalib bi yëpp, bàyyiwut kenn. Kenn ku ci ne kër ga nga aju, mi ngi lay sant di la gërëm, ndax taalib bi yëpp itam xam na ne seen yitte jëpp génnul bëggug Serigne Touba. Bëggug Serigne Touba nag moom moo fi nekkal Serigne Touba. Kon ak taalibe la Serigne Saliou daa wax, ak taalibe xel mu rafet wommatu ko, sami'naa wa ata'naa. Loolu nag Yàlla def na ci tawfeex, ndax la ma yóbbantoon Serigne Moussa démb bi ma yewee nit ñi ne ma naa leen wax ne leen bi mu wootee de xam na ne xol yëpp wuy si nañ. Nee na xol yi nag ñooy woo ma jëmm yi. Nee na Yàlla suñ borom nag du xool jëmm yi, xol yi lay xam, lay xool, te xam ne xol yëpp womat nañ jëm ci moom. Kon nag loolu doy na sëkk ak cant. Kon nañ sant, nañ rafet njort bu baax. Bis bii nag nga xam ne moo ñu fi tax a daje.
Programme bi moom jërul dellusiwaat, wax nañ lépp. Xanaa xamle rek ne bis la boo xam ne mooy suñu bis, amuñ lu dul moom, mooy li gën a rëy ci suñu àdduna. Kenn ku ko man ku ne boo soxee sa alal jëpp nga jaay ko def ko ci màggal gi, te boo ko defee doo ko rëccu, ndax loolu kenn ku ne yaa koy dund. Li may wax rek ne li Alxuraan di wax ne ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa. Waaye boo doon xool taalibe Serigne Touba yi, noonu ko Cheikh Mouhamadou Mountakha doon waxee, Sëñ Abdou da ko waxee ne ko wërsëgu murid Serigne Touba leen ko fàggul. Waaye loolu leer na ñëpp, ndax boo dee xool li ñuy joxe ak li ñuy daj ba ci bis bu mujj bii, fenn fa leen di togge na fa lu waaye am andi ko te yàquloo dara ci sa waajaru màggal. Kon nag loolu Serigne Touba, allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri zana fin bila darari, looloo ko may loolu. Lu ko waay joxe rek xeeb nga ko, te alal dafa taq ci xoli nit ñi. Loolu Alxuraan di wax naan wala yasalkum amwalukum in yasalkumuha fa yuhfikum tabxalu wa yuxrij adxaanakum. Waaye taalibe Serigne Touba yi, Serigne Touba génne leen ci loolu. Dañuy joxe ay milliards wala ay millions ba noppi xeeb ko. Kon bis bii nag nañ xam ne bis la boo xam ne ci li fi Serigne Touba bàyyi ko woon dim liggéeyale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir xettali aw xeetam ak tàbbal ñëpp àjjana. Loolu képp ko tax a jóg, mu daj fa loo xam ne nag at mu jot wax naa ko, moo tax jërul dellusiwaat. Lam fa daj ñëpp xam nañ ko. Fanweeri at ak ñett yëpp ci loxol tubaab yi la nekk, te daray daray jëmmam taxu koo lu jóg, ndax ba muy dem àggoon na ci daraja xutbaani, te loolu mooy li gën a màgg ci lislaam. Waaye loolu lépp nag mu def ko ngir suñ jëmm yi. Ba mu agsee lam njëkk a wax mooy afawtu anil a'daa'i turran li wacci man nafaahum li wacci sarmadan latfu atfahu lii aw sili lesi uridu woon faxi biyel wara yaa muxni an mit faxi. Looloo waral sëri ci ba mu fa jële sëri son bu daan wax ne ba mu agsee dafa wax ne lépp li ngeen fi gisee kat xamal leen ne loxo bu tuut bii moo ko liggéey. Loolu nag àdduna sépp xam nañ ko. Moo tax màggal gi bu agsee kiris du am, xat-xat du am, kenn ku ci ne yëf yi day yomb ci yow ba dalay jaaxal, day ngay xam ne lii kenn faggul la ko du Sëriñ Tuubaa. Kon bis bii mooy bis bi nga xam ne saa su ma saan agsi Yàlla suñ ba doo ko ci teg ay natt yu metti yoo xam ne doomu aadama mënu koo dékku. Waaye lam waxoon rek bu ko roogi attanee, ndax binduma ko, jom ji ak fit wi attan ko ba suñ borom di ko nattu. Loolu dafa gudd ndax xam ngeen dafa yàgg ba nattu bi jeex nag ca njaareem, ndax doo ko daa fuglu, ndax rasulullahi buy agsi dana ko bëgg wax ne ko nattu baa ngi bëgg a ñëw. Ba ci at mujj ba nag fi mu toog di ko fuglu ngir xam ne nattu baa ngi ñëw, ndax ni ko ñëpp di yëgee ni la ko yëgee. Rasulullahi bigal ko ci xamal ko ne ko nag nattu yi jeex na ak pay ci des ba addunay tukki, li la dese sa dund lépp ba addunay tukki, saa su bisu màggal gi ak seen mboolem may gu la suñ borom mayoon dana ko fulaat ba mu toll noonu mu dolliwaat ko. Te loolu tam àdduna sépp teg nañ ci bët, ndax ko gis màggal gi ni muy yokkoo ak mbirum Sëriñ Tuubaa ni muy yokkoo, da nga xam ne lépp noonu la demee. Looloo waral màggal gi di bis boo xam ne sëriñ bi yëmu ci digle ko, moo ko daa defal boppam, moo ko daa defal boppam. Ñëpp xam nañ ko ci diggante ba mu yónnee Sëriñ ma jëw pax ci Sëriñ Balla Faali Jeng ne ko na ko wax fere yi. Ginnaaw bi ci biir njaay loolu bu ma juumut Sëriñ bi dafa wax ne soriwut 1918, kon sëñ bi def na ko ay at yu baree bari yoo xam ne fu taalibe bi nekk di ko def. Moo ko daal buñ masaan togg ñam yi ba indi ko, bokk na ñi ci gënoon ràññu ko maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Issa Diène, sëñ Aliou Touré, yaakaar naa bu ma juumut bokkoon na ci gën a ràññu ko. Dañ ko daa togg ay ñam ba pénc ma fees, bu sëriñ bi sëlmalee tisbaar ci jumaa ji seen ko ne nañ ko séddale. Kon màggal gi sëriñ bi ko daa defal boppam. Kon bis la boo xam ne lim ci daale ñëpp xam nañ ko. Ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ko fi njëkk a wutu, bi mu agsee itam na ko sëriñ bi bàyyi woon ni la ko bàyyee. Waaye sëriñ Abdou Khadir daana nett di wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa bàyyi de nee na ma Àjjana amutu bis, waaye buñ demee ba ëllëg ba ëllëg ba ak àjjana, bis ba màggal ak Tuubaa daan jot ci àdduna, suñ borom mi nga xam moo bindoon àdduna, bu waxtu woo jotee kenn ku ne da nga yëg xéewal gu dolli ko ci yow goo xam ne màggal gi la ko jox. Bi nga xamee ne ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw na nag, ci la woote màggal gi Tuubaa, wax ne kàddu yi jàpp naa ne àdduna sépp dégg nañ ko. Dafa wax ne na waa penku ma amee seen bis, laa bëgg waa soow bi mu nekk seen bis, ndax li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp, ngir bëgg ñëpp jariñ ci. Kon màggal gi nañ xam ne mooy suñu defaru àdduna, mooy suñu defaru alaxira. Ginnaaw itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu ñëwee, dégg ngeen kàddu yam ci waxoon, lii ngeen tuddee Iidul Istiqlal, muy dafa wax ne màggal gi mooy suñu fête indépendance. Te loolu wax la joo xam ne lu ko gën a wér amut, te saa su màggal gi ak sa nga di ko gën a xam, ndax lépp lu ñu am ci lañ ko am. Waaye fête indépendance bu agsee, boo seetaanu télévision wala nga di rajo, bu dee sama maas yi mën a fàtte, mën naa dem ba ci bis fàtte du ma ko yëg. Màggal Tuubaa nag bu agsee, waxuma ñi dëkk Tuubaa, waxuma ñi di taalibe Sëriñ Tuubaa, waaye réew mépp maas ànd ci yëg ne bis bii màggal Tuubaa la. Kon màggal gi mooy dëgg dëgg fête indépendance. Te bu Sëriñ Tuubaa demutoon liggéeyali boroom itam, Sénégal du ko kon ba nëgë ne ñu ngi ci nooteel tubaab yi. Te sëriñ bi naan law tanassartu la daxaltu naar wal iyaazu billaahi taala. Ginnaaw itam Sëriñ Buxaari mel na at la fam woyal ko. Bi mu fi bàyyi ko itam ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw, dégg ngeen kàddoom yi, ñëpp dégg nañ ko. Daa wax ne Sëriñ Tuubaa nee na màggal gi ñaar buñ dendee, kii di ko fonk, kii di ko ñàkk fonk, ka koy fonk waxtu ne danay seen lu muy tiimee ka ko du def. Loolu doy na sax. Kon lu ci waay defal sa bopp mu ko defal. Ginnaaw itam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne Yàlla def na liggéey bii ci ndigalam la tàmbali woon. Ren jii la ci 19 màggal yoo xam ne ñoo koy taxawu, ci ndigalam la woon. Dégg ngeen kàddu yi ci waxoon. Ginnaawam itam ak Cheikh Sidil Muxtar bi mu ñëwee itam, at mu jot moo ko daan woote boppam, kàddu yi ñëpp dégg nañ ko ba agsi ci loxoy ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, Yàlla na ko yàgg jiite, Yàlla na ko yàgg taxawu te yàgg koo ànd moom. Te xam ne Serigne Touba mbiram moom day gën a jëm kanam rek. Ilayya qaadallahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini. Foo ko xool rek gis ko. Liggéeyab Cheikh Mouhamadou Mountakha bii mu sémbu te Serigne Touba joxe woon ndigal li, te mboolem ñu ko fi wuutu ñëpp, kenn ku ci ne tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba agsi ci moom, ku ci ne jëf nga ci jëf joo xam ne demee na doy na sëkk jëf. Waaye nit ñi xam nañ ne jumaa ji mooy bàkku Serigne Touba. Kon nag sëriñ bi gis na ni ngeen ci jëfe, waaye nag nañ xam ne li fi sëriñ bi joxe woon ndigal ne jumaa ji àgg na, nañ xam ne kenn ku ci ne waratoo am jenn yitte na ko Cheikh Mamadou Fall daa waxe te ndigalu Serigne Touba li àggut. Ndax ko xam Cheikh Mamadou Moustapha lam ca daa daj, xam Cheikh Mamadou Fadil lam ca daa daj, xam Cheikh Abdoul Ahad lam ca daa daj, yéene ji ci Cheikh Bukhari amoon la ci Cheikh Serigne Saliou Mbacké daj, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Cheikh Sidi Moussa, nga xam ne kon liggéey bépp jumaa ji jiitu. Kon na ko ñëpp def nañ ko yitte, waaye nañ xam ne li fi agut ba na ko Cheikh Mamadou Fadil defee woon, wax ne ba jumaa ji àggee ne ko fii la jamono toll, ñu toll fa yow, waaye bu ñu mënoon lu këppi def ko. Daal koy daal di ndokkeel sëriñ bi, kama xat kunta ta'mulu yaa xadima bihi hunnita fii daari naimi fakun fi ni'matin abadan muqiman muhaafan mursadan cheikh al xadim. Li fi àggut foofu rek nañ xam ne liggéey bi moom mooy suñ lépp, kenn war tatal dara lu dul loolu. Te it Sëriñ Tuubaa li ko suñ borom defe dafa rëy. Maa ngi xool ci kër yi rek, waxuma kër yi ne biir Sénégal nga xam ne ëpp na téeméeri kër Sëriñ Tuubaa, te jàpp naa ne bu ma juumut, yaakaar naa kër gi jëkk Cheikh Mouhamadul Mamoun moom Sëriñ Gaawaan daana ko wax waa kër Sëriñ Tuubaa naa ne xawma ku ci njëkk am tawfeex yi defal Sëriñ Tuubaa ci këram jëre, defal Sëriñ Tuubaa kër ci dëkk bi. Te léegi boo doon xool biñ ko mujjee recensé, ëpp na 100 kër. Dëkk bi li fi nekk ci jàkka 500 mën na ko. Li fi nekk ci jumaa ëpp na 1000. Kon dëkk bi dëkk la boo xam ne la ci Serigne Touba bëggoon am na. Kon nag li ñu ci war mooy sàmm ko. Ñi fi ñëw nag bëgg a yàq imaasu dëkk bi, loolu mënuñ ko. Waaye saytaane nag mooy def saa su njëkkatee lu baax rek mu jaar ci wet ga. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa iza tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi fa yansaxu llahu ma yulqi shaytaanu summa yuhkimu llahu ayatihi wallahu alimun hakim. Waaye nag nañ xam ne duñ ci am ndam mukk. Waaye nag lu baax ak lu bon, ni suñ borom di yëkkatee ay gaayam, noonu la seytaan di yëkkatee ay gaayam ngir ñu yàqaleel, waaye duñ ko mën. Moo tax alxaqu thabitu wa amal baatilu wa in ala fasaaxiqun wa saafilu. Moo tax léeg-léeg ay caaxaan dana dem ba mel na luy bëgg nëbb ak dëgg, waaye yàgg-yàgg fa saaxiqul wa saafilu. Boo xoolee kër Sëriñ Tuubaa yi ci bit yi ci Afrique, mën na 29 kër yoo xam ne kër Sëriñ Tuubaa la, yoo xam ne taalib yee ko jënd. Loolu amul kenn ku ko am ci àdduna, te bokkut ak kër yi ñu luye ak yi ñu bëgg a jënd. Boo demee Amérique, 17 kër am na fa yoo xam ne yépp kër Sëriñ Tuubaa la, 17 kër, te bokkut ak yi ñu war a jënd. Boo demee Asie, yaakaar naa genn kër fa am woon xëy na. Boo demee Europe, boo xoolee jege na 30 kër. Boo boole woon lépp daal, bi ma ko xoolee ci te bokkut ak daayira yi nga xam dañ koy léegi di ko fay, mën na 90 kër yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ko am. Loolu nag ku doon xool àdduna sépp ba mu daj, nga gis kenn ku ko am. Man kon mënees na ko firee ilay xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lu mu ni. Bari na lu ko mën a firee. Am na sama menn mbokk doon sama wëllër bu baax, Seydi Sidy Lamine Niass, ci kanam mbooloo la ko waxoon sax. Docteur Khadim Sylla ca la waxoon, ca la bokkoon. Ba ñu waxee mooy leen ilay xaadallaahu maa lam yakuni moom lu yomb firi la, ndax Baay Faal Sëriñ Tuubaa rek ko am. Waaye nag kon nañ góorgóorlu ci màggal gi, rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéenay génne ci, yéen a yor télévision yi génne màggal gi. Yaakaar naa Sëriñ Xaadim Buso lim na ko ci kayit wi ñu tënkoon. Boo doon xool li ñu fiy jàng ci alxuraan, li ñu fiy jàng ci xasida, li ñu fiy def ci lu baax, li ñu fiy def ci dimbalante, ak lim jur ci réew mi ak ni muy yokkoo, nga xam ne boo xooloon 2023 ak 2025 képp, daanaka paddu li muy màgg ëpp na 12%. Loolu amul fenn ci àdduna. Buñ ko xoolaatee ren jii tey, boo yexee bu matu 7 millions yi dana ko mat, dana ko jege, te lépp Sëriñ Tuubaa rek leen andi. Loola nag boo ko doon xool, bu doon 100, jàpp na 99 yëpp ci lu baax lañ ne. Liñ fi jàng amul fenn ci àdduna fu ñu ko jàng. Liñ fi def ci ay bernde itam, bernde yi defuñ ko ngir yàq, waaye nag nañ koy dëppale ni ko borom bëggee, ndax lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon nañ koy dëppale ni ko borom bëggee, waaye du màggal gi du puukariwukaay. Màggal gi du barab boo xam ne dañ fay dem ngir wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula, te bu ñu yeexee danañ jëme foofa. Kon nag ñoom itam day mel ne am na ci ak yàq lay bëgg nuru, ndax fekk nga fay jàng alxuraan nangu koo jël, nga fekk koo xam ne melokaan wa mel wóor la ne Sëriñ Tuubaa bëggul diglewu ko. Boo xoolee mbind Sëriñ Tuubaa doo ko ca gis, doo gis kenn ku bokk Sëriñ Tuubaa muy def noonu. Nga gis kenn koo xam ne am murid la, loolu na ko ne sañ na ko, ndax ni ñu ko waxee léegi rek, da nga gis ay millions yu jullit yoo xam ne nekkuñ multasim. Boo leen bëggee àtte jullit ak tooñ la. Waaye taalibe Sëriñ Tuubaa itam, boo doon xool dëkk bi, dëkk boo xam ne lu ma 2000 daara fa, boo ko doon xool ci àdduna sépp xamu fu mu am. Li fi ne ci jàkk xamu fu mu am. Kon ku bëgg a génne war ngaa am loo mën a génne. Li fi ne ci ay borom xam-xam itam kenn xamul nuñ toll. Ñi ci ëpp sax nit ñi xamuñ leen ba leen wax loo. Kon nag nañ bàyyi di génne loo xam ne wóor leen ne lii bokkut ak màggal gi, Sëriñ Tuubaa diglewul lii. Ñu koy def ngir bëgg lu neex nit wala ay nit leen fay ñu génne loola. Bu fekkee dañoo war a génn, ndax ku màggal si boo fi jógee da nga fi war a yëg ak yokkute, boo fi jógee itam war nga fee yëg loo xam ne wóor na ne daje nga ak bëggu Sëriñ Tuubaa. Looloo waral sëriñ bi di ko sàmmloo sëriñ Amdi moom Sëriñ Moodu Mbenda, ndax war ma ji Sëriñ Tuubaa ko ñaan ci mët lu foo soñi. Kon ñi ngi leen ci soññ ñoom itam, ndax ñi ngi ci di wax taalibe yëpp itam ñu ànd ci ak ñoom, te xam ne ñoom dañuy jëwriñ ji sëñ bi diggal ne ko, waaye ñëpp la ko digal. Kon ñi ngi sant bokk taalibe yëpp, Di sant waa daayira Moukhaddamatoul Khidma itam, yëg nañ taxawaay bi ñuy taxaw ci màggal gi. Ñoom itam kon ñu ngi leen di sant, ndax dañoo boole màggal gi boole koog liggéey kër Sëriñ Tuubaa gi. Waaye ñoom itam nañ gën a sàmm jumaa ji comme ni ñu koy defee at yi, fex ba benn image boo xam ne waru fee génne, ndax ñëw ba ak si jumaa ji di wax wala nga mel ne ku nekk ci barab boo xam barabu fawukaay la. Loolu mag ñi kenn mësu koo xalaat, kenn mësu koo ñeme. Man mii de ñemewuma sol ci biir giri bi mbaxana, ñemewu faa sol ay dàll, te loolu itam ci doomu Sëriñ Tuubaa laa ko jëlee, ndax xam ki fi tëdd nu mu toll. Kon ñëpp ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Sëriñ Tuubaa rek li ma wax, li ko Yàlla defal kenn mësu a gis ku mu ko defal. Waa daayira Hizbut Tarqiyyah gis ngeen ko, matul weer, addiyee 1 milliard yoo xam ne bi ñu ko diggante si ñu koy dajale matut weer. Loolu xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa képp ko am. Boo xoolee itam waa daayira Touba ci kanam, sëriñ bi sant leen liggéey 7 milliards, te wóor na man dana àgg te yàqu dara ci seen liggéey. Loolu Sëriñ Tuubaa képp ko am. Am na daayira bu ñuy wax Ahlul Xidma, fan yële leen sëriñ bi jox ndigal, Sëriñ Bàkk yu fay moo ko jiite. Loolee itam la ko tax a jug, bëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yépp, ndax ci xërëm moom sëriñ bee ko jox ndigal, waaye dafa wax ne alal ji ñu am ñoom ñëpp Sëriñ Tuubaa ko moom, te gis na ne alal ji dañ koy tabax ay tabax wala ñu koy dugal ci àdduna, te ko ci faatu perte googu. Kon taalibe yëpp dañoo war a farlu, ke gën a néew doole ba ke gën a man, ñuy def dajale dem ba weesu 100 milliards sax. Waaye luñ dajale nag am nañu xalaat, waaye xalaat yi dañ koy teg ne bu ñu agsee sëriñ bi nee na lii ci jumaa ji laa bëgg mu dem fa, lii na dem ci université bi, lii dimbalee leen ci nit ñi, lii ay tëli laa bëgg mu def ko, wala nu ko sëñ bi gisee rek. Waaye ñoom duñ ci am xalaat, salabul ixtiyaar daal la ñuy def. Daanaka dajale daal murid yëpp ñi nga xam ne am nañ ànd nañ ñoom positif di dajale di indi ci sëñ bi, bu noppee di lu ko sëñ bi ne def leen nii, ndax xam ngeen nga dëkk bi li fi war bari na, te nit ñi bari nañu coono, bari nañu sonn, te taalibe Sëriñ Tuubaa lépp ci ne. Kon buñ dajaloo def force rek, liñ bëgg lépp mën nañ ko am. Ñu ngi jeexal foofu kàddu yi ndax timis jot na, te li ma waroon wax lépp wax nañ ko. Ñaan ñi àgg ci jàmm, xam naa sax ñàkk lu yu ma ñor lool yu ma fàtte, waaye nag ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa te jiite ko, Yàlla na ko fekkewaat ay ati at ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Mboolem rakkam yi topp ci moom ñëpp itam Yàlla na ne fi suñu borom bàyyi ba ñoo itam ñu yàgg topp ci ginnaawam, ndax seen diggante kat ànd bu rafet la. Wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Di ñaanal nag koo xam ne mënisu koo ñàkk fàtte, mënuma ko fàtte, waaye yoonu murid du ko fàtte, lislaam du ko fàtte, muy Serigne Cheikh Mbacke mi Serigne Saliou. Yàlla na suñu borom dolli ay leeram tataa suñu barkeem, ndax jëmm la woon joo xam ne kat keno la, waaye jënn jëmm la woon itam ci taxawaayam ci lépp nag, ci wet goo ko natt. Kon duñ ko fàtte mukk ci, duñ ko fàtte ci suñ xel, duñ ko fàtte suñ xalaat, waaye lislaam yi du ko fàtte. Kon ñu ngi koy ñaanal fam tëdd, wóor nañu ne moo ko gënal fi mu ne. Yàlla suñ borom sàmmal ko nag ab liggéeyam bii nga xam ne moom doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba àgg ci li nga xam ne na mu ko yéene woon daal, Yàlla na àgg. Di fàttaliku itam Sëriñ Abdul Baaxi moom Sëriñ Xaas mi nga xam ne moo fi bàyyi ko démb. Moom itam ñëpp xam nañ ne diwee moom ci ñaari wet yëpp, waaye dafa doonoon jàmbaar, di ko dëggu, ko amu fit, ku bëgg Sëriñ Tuubaa te jàmbaare woon lool, di ko xam ne fu àdduna jaxasoo xeli daj ci moom, waaye nag matal na mission moom. Kon nañ xam, nañ rafet njort rek, ndax minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi, fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasiru wa maa baddalu tabdiilan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.